Waaw, Choumi TV. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na leen ci jàmm. Choumi TV di leen rappeler encore une fois, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo ma bësalee bouton abonné bi ba pare, sama gars yi, bu cloche bi léegi, su ko defee à chaque fois ngay jot samay news. Waaw, Choumi TV ñëw encore une fois waxtaanee série Fasema. Série Fasema nag vraiment mi ngi bëgg sori quoi, ñu ngi ci épisode 49. Waaw, man moom Choumi, j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee waaye Evenprod dinañu indil saison 2 quoi. Waaw, parce que ñu ci bëri seen ñiy suivre seen ay information, gis ngeen ni que ñu ngi doon publier série Bété Bété, nekk incha Allah Bété Bété dina am une troisième saison quoi, te ci biir mois bi lañ programmé woon. Waaw, kon man Choumi, j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee série Fasema la ñuy xaar mu jeex pour ñu mën a programmer une deuxième saison. Waaw, Choumi TV encore une fois, sama gars yi, ma leen rappeler bouton j'aime bi danañ, sama gars yi, am na solo. Képp ku may seetaan rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga ma koy bësal. Waaw, sincèrement, parce que bouton j'aime boobu noonu mooy doole chaîne bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy, you know seen mooy may Choumi TV daal visibilité. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis naa ni yéen a ngi ci, mais Choumi mi ngi leen rappeler rek encore une fois ne leen sama gars yi, gën leen ci ne rek. Waaw, léegi ñu ñëw fii, sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñëw fii ñu waxtaanee ko. Ñu ngi série Fasema épisode 49. Choumi TV di leen bëggee ñëpp.
Moom namu naa la.
Maa la raw.
Comment tu vas?
Ça va.
Yaakaar ma woon naa la fi teel a gis.
Ah, mais da nga fàtte ne liggéeyatuma. Léegi moom am naa jot. Am naa jot de ba pare. Si man ñëw bu may ñëw fii sax, ça m'aide à m'aérer un peu l'esprit parce que immeuble bi, tout me rappelle Carmen, c'est dur, c'est difficile.
Man sax Aïda, damaa bëggoon ñu waxtaan.
Lu xew?
Man mënuma comprendre que ni dinañ dem àddina dox ba yow ngay jël décision bu toll ni bàyyi sa liggéey te doo ñëw toog ñu waxtaan ci. Xàmmeetuma la.
Waaw, mais man Choumi li ma ci gën a jaaxal mooy moom mi ngi jéem abandonné liggéeyam. Ñun ñëpp xam nañ ni que jëkkëram, you know, seen situation am demeewul noonu. Léegi moom su génn ci sëy bi, digganteem ak jëkkëram nu muy mujjee? Ñun ñëpp xam nañ tamit kii dafa ëmb. Su fekkente ne dafa ëmb, parce que man li ma ci jaaxal, depuis mu déclaré dafa ëmb ba léegi, man gisuma benn biir bu benn gisuma ba léegi benn biir bu génn. Ah, sincèrement, man j'arrive pas à comprendre. Ah, su fekkente ne dafa décider nii rek ne dafay, you know, seen dafay mujjee ñëw rek ne déjji toog ci biir kër gi. Ah.
Ah oui.
Seen situation
Ba pare man jox naa la samay raison, nee naa la man instant bi ma toll woon foofu noonu mënatuma woon continuer. Tu sais, même Alioune Badara, je l'ai mis devant le fait accompli. Yëguluma ko dara.
Tu sais, même Alioune Badara, je l'ai mis devant le fait accompli. Et tu penses que tu as raison de le faire? Ay loolu du yoon. Yi ngay def nii da ngay jaaxal ñëpp, surtout Alioune Badara.
Sincèrement.
Léegi sànq ba tey maa ngi dégg nga naan Alioune Badara par ci, Alioune Badara par là. Lan la, lan moo xew? Ah ah, waaye si loolu laa doon xalaat kañ. Alioune Badara daf fi ñëw, man la ñëw di ma booleeg yow.
Ba fu ñuy mujjee digganteem ak Xalifa Sûrement digganteem ak Xalifa la.
la uñi sama sutura. Bu ma eggee dina am lu ma wax ak moom, dina ma.
Dafa ñëw, dëgg la, mais ba mu fi ñëwee, ñëwul pour boole la, dafa ñëw pour ut solution, Aïda.
Ah, léegi sama gars yi, ñu jéem avant séquence bi nii tuuti.
Ok, yow laa doon seet.
Ñaami.
Sabel, yow amul lenn loo ma war a leeral.
Yeah man, sincèrement quoi.
Xam nga lan laa bëgg? Sa dof dof lu bii nga téye.
Ay kii yéen kay ba léegi mu ngi leen di
Li nga doon wax ak sa cousine bi lépp mu ngi sama nopp bii.
Xamal naa la loo xamante ne bu ma ko waxoon sa sëy tas. Yaa ngi nii bàyyi doom ju ne léng, goro yëgul, jëkkër yëgul, njëkke yëgul. Su ma ko waxoon sa sëy dafay tas. Ah, kon nag bu ma wax loo.
Sabel, yow kon da nga am doom? Ah wa yow yaa lëndëm nag.
Leen bu ma jugé.
Yow doo noppi nga naan bul ma jugé. Yow buñ la nee waxal lan ngay wax? Yow nekkate pendant
Kii dafa yow kenn jugé wu la. Ñu ci bëri ñi seetaan série bi sax, début bi yow la ñu àndaloon quoi. Man ci mi man début bi yow la ma sa àndal. Waaw, man li gënoon war a sama ànd ak yow parce que nii ni nga xamante ne noonu la Basel nekk woon ak Landing. Sincèrement man situation boobu mosuma ko approuvé quoi. Mais ñun ñëpp gis nañ ni que yow li nga fi nëbb Landing ci diggante bi dafa bëri quoi. Sincèrement ni bi dafa dégg ba sonn. You feel me? Yow ci diggante bi sa diggante ak Théo ci biir appartement bi, ñun ñëpp gis nañ ñu mu demee. Ñu génn foofu, sûrement li nga amoon ci ay far nit mënu koo compter. Li fi xew yëpp nga nëbb ko nigga bi. Jour bi la nigga bi ni njëkk jël ci biir néeg bi, jour boobu noonu nga koy gëm loo naan ko ay li tax mënoo am ndaw parce que sa propre nijaay moom moo la violé woon. Ay léegi durant tout ce temps là ndekete yow amoon nga doom sax quoi yow. Ah mais man daal yow Sabel ma yow man sincèrement man mënatuma la défendre quoi.
Nga nekk ci kër gi di sëy. Yaa ngi sa doom ju ne léegi nga ne patak moom. Yow nag yaa ma bett. Yow xeexle naa la boor bu nekk.
Sincèrement man je mënatuma ko défendre.
Yow couvrir naa la façon bu nekk. Mais yow décidément yow jaroo sang sutura, jaroo yërëm, jaroo àndal. Ndax yow doo nit. Yow lu toll ni doom dinañ ko
Sincèrement lii moom du sax quoi. On sait Nekk c'est góor depuis tout ce temps là di ko nëbb lii.
Ma def nii.
Fii di wut wallu, li muy wax sax day tuuti parce que moom xam nga nitu kersa la. Yow c'est vrai, man je comprends parce que li ma expliqué yëpp, quand même il faut avoir les épaules solides pour nga mën ko dund. Tu traverses des moments très difficiles, je n'en disconviens pas, mais Aïda, c'est pas une raison pour tirer sur tout ce qui bouge.
Yeah, sincèrement c'est que dafay xaw a exagéré quoi.
Nekk di attaquer nit ñi. Kenn xamul ban façon nit nga. Ku wax nga dal ci kawam. Ku wax nga tontu ko wax bu ñaaw.
Sincèrement dafa war a xoolaat comme quoi moom.
Xeex fii, xuloo fii, jàppal fii, bàyyi fii. Aïda pour lan?
Te lii moom bépp góor bu la ko muñal booy. Sincèrement góor bu muñ la.
Aïda wàññil sa galaaj ñu jam la. Aïda, Aïda bi ci dëkk bii.
Introducing Iron Beam, a bright choice for futures trading.
Sincèrement loolu moom bépp góor bu la ko muñal muñal sa yenn jikko yi nga yor nii.
Iron Beam is an industry leading
Góor boobu noonu Yàlla suñu borom may na ko de.
Dama doon bañ sama diggante ak Landing rek yàqu.
Dëgg la kay.
Man bu ma ko waxee Landing sama sëy day tas.
Dëgg la.
Ndey mi baal ma.
Kaay nag ma wax la ba bàyyil tey mënoo wax lu daw sama yaram. Yow li nga def dafa rëy. Lu toll ni doom boo ko amee danga koy wax. Yow lan la? Nit ñi am ay doom yu ne gaañ ñi góor gis leen bëgg leen uuf leen uuf seen njaboot. Danga ko fee njëkke wala danga ko fee mujjee, lan mooy sa problème? Leen nag laa lay xamal. Couvrir naa la barki Dembo Ndiaye lañ fi def sa digganteeg Théo mu ngi ne weng. Loolu danga kaa naroon a nëbb ba mu xëy rek ne màbb suñu kaw duñu xam nuñ koy gérer. Waaye nag gis nga coow lii ah nag di nga si wéet de, du ma ànd ak yow.
Ndey Ami bu ma
Déet bàyyi rek, dama lay fàttali ma ne la maag Landing ñoo bokk nday ak baay. Génn golo guddi na la loo sa laal borom yëg. Gis nga li ngay def Landing nii di ko nëbbatu day dakk. Dama ne dafay dakk, secret yi ak fen yi laa la wax day dakk, danga koy arrêté.
Ndey Ami bu ma def nii Ndey Ami. Ndey Ami baal ma ak Ndey Ami.
Xoyal bàyyi sama Man ngay baalu wala sa jëkkër koy sayal man mii. Man kay maa la bëgg rek sama xol ma tooñ.
Ah waay. Sincèrement quoi. Bu fekkente ne kenn ngay baalu kay gaan nga wax ak sa
Waaye yow jaroo bëgg lenn laa lay xamal. Dangay wax mbaa ma wax, yaay choisir, waaye lii Landing da koy yëg. Waxal rek mbaa ma wax.
Même temps ngir Yàlla, même temps comme ça ma waxtaan si ak Landing, jàppale ma ngir Yàlla Ndey Ami bu ma def nii.
Boo del wax tey bàyyi sama loxo bi tey mënoo wax lu dugg sama xol.
Ndey Ami
Ndax yow danga maa bett. Xam nga ñaata jour laa la may? Deux.
Sincèrement yow da nga lëndëm quoi.
Su ma nee Landing ndax Sabel wax na la waxoo ma wax, gis nga nëbbatu yi day dakk.
Sincèrement mais depuis tout ce temps là ngay nëbbatu nii rek.
Nit da ngay am esprit de dépassement, da ngay jéllale Aïda, da ngay jéggale, du ku la def rek nga fayu. Ku la ne xaar rek nga ne ay ci.
D'accord.
Te loolu c'est pas bon pour sa santé. Bàyyil jooy yi nag.
Lu ci gën a bëri tamit chaque fois dafay dugg ci ay problème yoo xam te ne yoonam nekku ci.
Valoriser ko.
Sincèrement li nigga bi di dund guddi yi dafa metti trop quoi. Yeah, jëkkër ji mi ngi jeex tàkk tàkk tàkk, kenn xamul lu muy niroo.
Yow tam dangaa mën a def lu ñu lay meree, yow tam dangay bàyyi loolu. Xam nga yow rek laa
Nigga bi day dund stress bu méttee métti sax ci biir sëy bi. Sama gars yi ñu xool séquence bi toog fii.
Chérie Coco. Tu vas bien?
Wàcc nga.
Oui, wàcc naa.
Yow tey da nga teel a wàcc de, lan moo xew?
Xanaa namm la rek.
Ah.
Moo tax ma ne xaar ma teel a yegg si ñëw toog.
Naka sa journée?
Ça va, ça va, ça s'est bien passé. Et la tienne? Non, non, sonn ma tey moom tey dama sawar tey.
Da nga sawar. Waaw, lu waral loolu?
Dinaa la expliquer.
Waa toogal ma indi la ndox.
Waaw, gaawal de, gaawal, gaawal, gaawal. Mais tu es toute belle, hein?
Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, mi ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee. Encore une fois ma leen rappelé bouton j'aime bi rek. Waaw, Choumi TV kontaan si yéen. Surtout nag samay abonné yéen ñëpp. Waaw, Choumi TV ba léegi fàttewuma tur yi sama gars yi. Waaw, ay sama copain Pape Modou Mbow, sama copain Bassa Coulibaly, sama jigéen Ndella Ngom, wala Mata Sall, ay ñoom Caprice la femelle. You know what I'm saying? Su ma lim daal damay juum sama gars yi, bëri ngeen trop. Choumi TV mi ngi leen di bëggee chaque fois su ma dugalee vidéo lu mu métti métti yéen di ngeen bind commentaire quoi.
Dangaa pare ci sa dossier bu stressant.
Sama jigéen Fat Bintou Diaw. Waaw, sama jigéen Fat Bintou tamit maa ngi lay nuyu.
C'est beaucoup mieux que ça. Xalaataatal.
Dangaa jënd oto bu bees.
Non chérie, du loolu yëpp.
Bi waxal rek.
D'accord, c'est que tey dama xëy yegg bureau rek, on m'a annoncé une bonne nouvelle. J'ai eu une promotion.
Sérieusement?
Oui.
Xool kii moom lan lay jooy nii. Série bi ku ci nekk say problème quoi. Ak Rasulullah. Ko xool fii séquence bi fii lan kii lu muy jooy. Xool fii lu muy jooy fii. Waaw, sûrement Khalifa rek, sûrement situation Khalifa quoi. Sûrement situation Khalifa xale jigéen bi rek. Dañ avancé lii fii.
Elle est accompagnée.
HELOC versus HEI. What's the difference?
Sûrement Khalifa rek la quoi.
Let me show you. HELOCs are loans. You borrow
Accompagnée d'une revalorisation salariale. Maanaam xoolal, augmentation, une grosse augmentation de salaire. Macha Allah.
Mooy jabar na la jikk.
Chérie, da nga ma jikk, waxuma la plus que jikk sax nga ma def.
Tu te rends compte?
Macha Allah daal, on touche du bois.
Après quelques jours de ton anniversaire, lii de mooy xoolal àdduna moo la jox cadeau.
Alhamdulilah.
Mais bébé nag lii du chance, mérite la. Tu mérites beaucoup plus que ça.
Ah, alhamdulilah, et je pense que mënoon nañu yam rek ci.
Mais sincèrement, c'est un très bon mari.
Surprise bi ngeen ma fi defal keroog.
Sincèrement, jëkkër ju baax.
Daf ma touché. Voilà, ma demaat au bureau, la cerise sur le gâteau, ñu jox ma promotion. Que demander de plus?
Yow da nga bëgg a wax ne man maay gâteau bi, promotion bi mooy cerise bi. Loolu nga bëgg a wax.
Chérie, waxuma loolu. Yow xoola, yaay lépp. Xoola, tu es le gâteau, tu es la cerise et en même temps tu es la bougie. Promotion bi xam nga lan la? Dafa ñëw pour sàppali rek. C'est tout.
Waykat bi nag juum na. Xam nga dafa ne saf na ba noppi, waaye bii dañ koy sàppali. Xaar ma ñëw woo mange ñu defal la fête boo xamante ne.
Bul yàq affaire yi, bàyyil bàyyil mange foofu noonu. Xoola, bàyyil ñu dem, on va aller dîner quelque part, fêter ko ñun ñaar rek.
Non, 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 bébé, toogal sa toogaayu bébé, sex sa titin. Bàyyil ma woo mange.
Bul def loolu chérie, bul dem, foo jëm?
Allez, sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Avancé, sincèrement seen couple li ñuy dund guddi yi neex na trop sax. Li leen di ñaanal rek mooy Yàlla bu leen cat dugg quoi.
Allo princesse.
Allo papa, man damaa bëgg a ñëw foofu weekend si yow.
Ah oui, weekend bi loolu moom dina ma neex. Waxtaan ngi sax sa yaay ba pare wala?
Sama yaay ak papa Assane dañuy dem weekend. Dañoo bëgg am lu ñu feete foofu.
Princesse, man maay sa papa. Kooku sa tonton la, bu ko waxati papa, dégg nga? D'ailleurs moom lan lay feete ak sa yaay sax?
Sama yaay nee na man ak Ismaïla dañuy waaj a am rakk bu bees. Loolu la ñuy feete.
Oh boy, yow ni nga bi bëggul dégg loolu de, ki nga xamante ne dafa fiir quoi.
Naa la rappeler, dégg nga? Putain.
Waaw, mais man Choumi, man li ma mënul accepter mooy man daal man jaaxle naa ci yenn góor ñi quoi. Yow jigéen boo xamante ni yéen ñaar nekkatoo leen, kooku suy sëy feneen di fa am ay doom, yow lan moo sa yoon? Mais man li ma mënul comprendre mooy comment se fait-il un homme góor buy góoree, yow ak jigéen ngeen nekkoon ba nekkatoo leen, mu dem di dund beneen vie am. Mais ngir Yàlla génnal ci vie am booy, ne man nga xool loo def, génnal ci vie wu ndaw si. Mais léegi ndaw si moom am droit sax ëmb quoi. Léegi góor kay ak jigéen fu ñu nekkee ci biir néeg, mais foofu c'est très normal ay doom juddu fa. Yow nekk fi naan da nga koy naqarlu, xale bu jigéen bi dafa ëmb ak lan moo ci sa yoon? Kon ça veut dire que ni ba léegi da nga am ay sentiment ci moom. Ah, man Choumi sincèrement loolu laa gis quoi. Nit ki daal saa soo nekkatul nit ki mu dem di dund vie am, Yaa baax génnal ci viam te ñaanal ko jàmm. Bul fi nekk di lijjanti ay doom yi muy am. C'est très normal jigéen buy sëy ak beneen góor mu ëmb di wasin. Yow mën nga vivre sa vie guddi yi yëpp gis nañu que yaa ngi nobante kii di Basel, mais jël Basel nga dugg si biir kër mu jural la ay doom. Nit koo xamante ni génn say loxo depuis très longtemps di sëy ak beneen góor, mi ngi dund jàmm ak salaamam, nekk fi naan da ngay naqarloo. Man daal man Khalil yow ba jaaxal nga ma quoi.
Mais Sira, lan moo ko dal? Moom bu mu amee doom yàggul, mooy kii comme poule pondeuse ñi la bëgg jàppe àddunam yëpp, fu mu dem sëy fa jur fa. Putain.
Ay sama njóobeen sincèrement yow da nga fekk.
Mais ñii kenn war leen may jàmm en fait, parce que su dul woon li ma wax instant bii nii sama liggéey mat na. Oh mais.
Waaw yow aniga nga jéem a génn ci biir wax jigéen bi.
Mais Sira, non, lii nii du ma bàyyi muy wéy du jëm kanam, non.
Sincèrement, j'arrive pas à comprendre yéen. Yéen jaaxal ngeen ma.
So you had a car accident, but you didn't think that you had a case?
Nekk ak jigéen nekkatoo leen problème bi.
Yeah, that's what I wondered too. And it turns out that one survey
Jigéen su nekkoon xëy suba nekkatoo leen booy nel ci vie seen nekk rey sa bopp. Ñaata jigéen ñoo nekk ci monde bi sëñ bi? Waaw yow jigéen ñee ngi ci àdduna bi mel ni day dof. Donc nit koo xamante ni sëy na bu yàgg.
Ana Oulimata?
Mu ngi ci biir, xam naa léegi mu génn ñëw dégg.
Kooku ñëw ñu ndékki.
Oulimata Diop Uli.
Fan yii lu ko dal sax? Ah, yaram mu yëngul dara di. Ah, daa feebar.
Uli feebarul de, waxuma ko feebar.
Lan moo ko dal? Man keroog rek dem naa ci néegam ñu waxtaan, waaye nee na ma dara jotu ko.
Yow xamoo li dal Uli.
Ah, waaye liggéey bu ma ko xamoon naa la ko.
Khalifa Ababacar, xamuloo li dal Uli. Uli di xale bu ndaw, ñu jur ko fañ ko war a juree. Uli àddinam yëpp yow yaay référence am. Loo wax mu ne sam papa laay niroon, sama jikko papa, damaa bëgg a lekk, damaa bëgg lu baax comme sam papa. Loo wax mu ne sama papa. Bu toogee nag ba àddina dox Jóob ba papa googu mu def idole, ñu jàpp ko ci internet bi di ko traité de tous les noms d'oiseaux.
Sincèrement quoi.
Nga yaakaar ne du mel nii.
Waxu yàqkat la rek.
Yaa ci def sa loxo, boo ci defuloon sa loxo loolu du am. Oulimata li muy dund dafa metti.
Ñun ñëpp xam nañ ni moom li Li muy dund yëpp ci biir famille bi moom moo teg boppam ah.
Xale bi mën ko mun.
Te nga woo ko mu ñëw ñu waxtaan ndékkee.
Depuis des années nekk sa biir kër, yor sa soxna, yor say doom, di dund sa jàmm ak salaam, ñëw bëgg bi compliqué affaire bi quoi.
Ñëw tamit. Uli.
Donc ñëw jël benn xale bu jigéen boo xamante ne xamoo lan ci moom.
Diop Diop, Uli nekkul ci néeg bi de.
Uli nekkul ci néeg bi mooy wax ko dara.
Nekkul ci néeg bi.
Yow bàyyi sa caaxaan bi. Uli nekkul ci néeg bi. Ana Uli fu mu war a mën a Uli mata.
Uli.
Waaye kaay xoolal ma duus bi.
Fa dugg naa ci douche bi nekk fa.
Fan la war a mën a dem? Xoolal ma ci duus bi. Man naa nekk ci ginnaaw bunt bi.
Man ko kaay nekk fii.
Fan la Uli dem? Fajar laay julli te Uli romb fii di. Fu mu war a dem?
Uli dem na.
Fan la Uli dem?
Fan la dem? Dama xam fu mu dem. Da man ci néeg bi laa dugg fekk ma ko fa. Nga naan ma fan la dem, man nga koy laaj.
Ku ma koy laaj keneen?
Koo koy laaj ku dul sa bopp. Diop, Uli bu demee bu génnee kër gi yow yaa tax mu génn.
Yow.
Léegi sama gars yi ñu xool situation bi sincèrement Khalifa lii yëpp yow yaa lii yëpp yow yaa ak indi quoi.
Badara bi woo ko.
Yéen avant séquence bi.
Mais kan mooy sonné ci fii encore?
Jéem a avant séquence bi.
Encore toi.
Grand bi soxlawaat naa la de.
Ton sens de l'obéissance a pris des vacances ou quoi?
Yow yaa xoolal, bu la neexee mën naa taxaw ci bunt bi wax la lim lay wax.
Khalil.
Sa dëkkandoo yi yëg ko wala ma dugg ci biir wax la ko ci sutura te genre nit yu mel ni yow loolu moo leen arrangé.
On va remettre les pendules à l'heure. Je t'ai confié un boulot, pas une place dans ma vie. Dossier classé, pas de contact.
Loolu nga foog. Kon nice. 2 millions laa soxla. Dafa am benn business bu ma war a coacher.
Ñun ñëpp xam nañ ni nigga bi kii amul liggéey.
Je suis assez énervé comme ça. Keroog ñëw nga fi.
Sûrement
Ton chantage m'a coûté 3 millions. Tey tu as le culot de te pointer, may wax ngay laaj 2 millions encore. Damaa bëgg nga xam ne du ma sa machine à cash, encore moins ta poule aux œufs d'or. Yaa ngi may dégg?
Pare nga teppeeku wala des na fii fàtte xaju fi business bu mu la dóoraloon nag.
Mais c'était pas une faveur, c'est une facture payée. Xaalis bu weex tàll moom laa la jox.
Dëgg la kay.
Mission mat na wala?
Non era def nañ ko comme ni ñu ko waxee, escanté nañ ko.
Ñaw dina tax mu.
Waaw, ñu ci bëri ci yéen tamit so ne fàttaliku jour bi nga xamante ne ci la ñu agressé woon kii Assane. Jour boobu noonu ñëwoon naa wax leen ko ne bu ñuy fu ñuy mujjee Xalil moo fa jaar. Jour boobu noonu ñu ci bëri ci yéen tamit gis naa ngeen ñëw ci commentaire yi di jéem a accuser kii di Salif, mais man j'étais sûr à 100% que ni Salif amul woon intérêt ci Sira quoi. Sincèrement, Salif bëggatul woon lenn ci Sira, mais kii moo doon problème Sira. Man j'étais sûr que ni moom moo fa jaar.
Alalu ku farlu kenn du ko laal. Ce petit con may wax mu may jaay affaire de grade, xamul ne Khalil Diop gataam neewul ci procureur nga wala juge.
Ah grand, dégguma bu baax li nga wax de. Nga ne kan mooy procureur wala juge? Gaan boobu.
Waaw, et alors? Son statut ne pèse pas face à mon argent.
Grand, may ma waaye loolu du wax ci, mais tegal ma ne gaan bi homme de loi la.
Pourquoi pas ne pas te donner son acte de naissance tant qu'on y est? Yow dóoral ma nit lan la jot ak lu muy liggéey.
Grand, ak lu mu ti am tegal ma comme ça ma xam ni may taxawee, parce que gaan bi bu ma keppee man fan laa jëm.
Mais yow sa waxu ragal yi nan nga ko mënee wax? Buñ la keppee et alors? Te lay bàyyi si saa si, j'ai le bras long. Li ma la waroon jox moo ngi nii. Wàccal bu ma tardel, dafa am xale bu baax bu may xaar.
Nang ma fay pour ma agresser la homme de loi. Te loolu yëpp ndax jalousie. Yaa ngi imaginer loolu bu ko réew bi yëgee, dootoo jarati dara ci town bi. Te waxuma loolu. Adja Marie, yoon yu muy aw pour bu jugee jàngi, c'est pas sûr ah. Te taay accident yi dafa bëri ci dëkk bi.
Eh, gis nga yow boo tuddaatee sama doom bu jigéen ma rey sa.
Are you ready to sell your house?
Sincèrement Khalil, situation bii nii doo ci génnee
cash offer in 24 hours or less, no matter what.
Situation bii nii ma gis nii ni nga bii kii amul xëy de, kii li mooy liggéeyam. Ñun ñëpp xam nañu l'argent sale rek la bi di dundee, mais li ci gën a grave mooy léegi dafa am jabar, parce que digganteem ak Koura léegi mujj nañ ko daganal quoi. Sûrement léegi day gën a am ay responsabilité.
D'accord. Dinaa la ko Mais c'est la dernière fois.
Sûrement léegi responsabilité day gën a bëri quoi.
Gis nga, si l'envie te tente encore nga ñëwaat fii sama kër di ma menacer, su waa di nga xam man may kan.
Sincèrement nag Khalil moom lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp quoi, ndax jalousie. Ya am baax, yow sunu borom mi ngi la teg ci position bu baax. Xool leen nig bi li muy dund, nig boo xamante ni c'est un multimillionnaire, chef d'entreprise, ñu génn foofu noonu maa ni xanaa xoolal sa bopp. You feel me? Sincèrement, tu es un gars vraiment jantal, yow jantal en nga. Mais yow ak jigéen sëyoon ngeen, am ngeen ay doom, amu leen ay doom, qu'importe, yéen ñaa nekk too leen booy demal nga vivre sa life. Mais pourquoi mënoo génn ci vie Sira moom mu dund mu sëy sëy boobu ak jëkkëram, ñaanal leen jàmm ak salaam? Depuis tout ce temps là yow pexe bu ne yaa ngi koy jéem a teg pour que xale bu jigéen bi bañ a heureuse, sëy bi bañ a dem. De man chimi, j'en suis sûr que ni même boo defoon le tout pour tas sëy bi, yéen ñaar du ngeen mës a nekkaat. Ah mais pourquoi tout ça quoi? Pourquoi nga pare pour perte ci xaalis? Pourquoi nga pare pour perte sa dignité? Ah man sincèrement mënuma la comprendre mon gars, tu es un peu faible nag ci benn côté quoi.
Diop lii moom.
Ndike bàyyil wax ji, bàyyil wax ji, seetal kii.
Diallo sama doom Diop, sama doom dina génn, sama doom dina génn Diop.
Allez, ñu jéem avancé séquence bi. Man de affaire bi yéem na ma de, sincèrement. Mënu ma wax ne xale bu jigéen fii jaar, fii la dem. Jéem a xool séquence bi.
Vérifier.
Xam nga fii nga waroon njëkkee. Man sama grand nga, bugguma di la sonal. Te temps yi moom sonal naa la torop nag. Xoolal, c'est la dernière fois, dootoo ma gisaat, dégg nga? Ay ca grand.
Cet imbécile dafa fàtte kan mooy tirer les ficelles. Ok.
Ah, sûrement dina ko jéem a sax.
Non, na savourer son moment de gloire, hein.
Eh, sûrement dina ko jéem a rek.
Khalil Diop.
Parce que kii ni bi instant yi dafa pare pour doon sax un criminel, lépp pour Sira quoi. Loolu mooy. Jéem a avancé bi.
Wala tequila ma naan ko war na ne maa dàkk mandi. Yow tax nga nekk dooméram, Olivier? Pourquoi tu es un imbécile comme ça, Olivier?
Mais pourquoi tu m'attaques comme ça suba teel bi nii, fajar bi nii? Et puis naa la xamal benn affaire. Man franchement yaa ngi may bëgg a jaaxal. La dernière fois je suis venu te voir chez Carmen pour ñu waxtaan ci njëkk, nga jànni ma. Barki Demba Ndiaye, Théo, il m'a trouvé dans le parc, il m'a complètement pété la mâchoire. Lu xew? Vous avez fait une coalition contre moi wala?
Ah,
Qu'est-ce qui se passe? Non mais explique-moi.
Olivier, ku ñëpp tufli nga tooy. Duul katu ndaanaan bi nga doon moo tax ñëpp di la attaqué. Mais yow yaa dem gis Khalil Diop ne ko Carmen dafa ëmb, que doomam la ëmb.
Man mi, man dama xam mais kan mooy Khalil Diop?
Ba pare noonu nga nekkee dóorkat boo xamante ne booy def doo xam ne xamoo Khalil yow.
Ay, ñun ñëpp xam nañu moom moo ko wax Khalil quoi.
Xaw ma ko.
Tu as juré que xamoo Khalil Diop.
Waaye xaw ma Khalil Diop.
Man maa ko def, man mi jël sama vie wu xarit bi yëpp teg ko sa loxo. Tu as voulu te venger, xamoo foo may jaar, moo tax nga dem gis ci Khalil Diop. De toute façon man lii bettu ma ci yow, man xaw ma naka laa def ba sëy ak espèce bu mel ni yow.
Ah. Mais ça yow feeñ nga fi.
Da ngay vérifier si dégg naa li nga wax ou pas. Sa discussion bi nga fi am ak ki fi jóge yëpp dégg naa ko.
Tu es que de porte maintenant. C'est ta nouvelle façon de dire bonjour.
Sa bunt yow yaa ko tëjul. En plus je peux savoir xale yow ban façon nit nga.
Bessel.
Ah, su fekkente ne situation bi de Bessel yëg na ko de day gën a.
Yaa ngi may dégg. Là je suis déjà assez à cran comme ça. Dama la ko ñaan.
Yow yaa yee énervé wu. Li nga fi def yëpp dóorlu sa jëkkëru ex. Yow pervers narcissique nga en fait. Maa ngi doo ko comprendre say réaction. Loo bomb bi ngay def.
Mais Bessel yow xam nga lan la. Merde à la fin.
Xale man ngay wax merde.
Merde Bessel, merde mille fois. Yow lan la, tu chies de l'or ou quoi? Lan moo tax nga problématique?
Tu n'as jamais eu les couilles d'assumer ce que tu fais, Olivier. Jamais.
Anti, moo ne ton langage de.
Eh, j'ai dit tu n'as jamais eu les couilles, Olivier, d'assumer ce que tu fais.
Eh. Dama ne.
Tu n'as jamais eu les couilles. Les couilles d'assumer ce que tu fais. Mais comment tu peux faire ça? Man nit naka la mën a bonee comme ni nga bonee nii en fait. Man sa capacité de méchanceté, man je ne l'ai jamais compris. Man comment j'ai pu être aveugle pour être nekk ak nit bu mel ni yow.
Mais Mais calme-toi.
Ah Olivier. Théo a les vidéos, Théo a les audios, Théo a toutes les preuves. Na la leer leer Yàlla ni que yow boo mujjiwul ci police bi lu ma la waxati na nga ko gëm.
Police pour la.
Tu vas finir en tôle.
Tu as intérêt à te calmer parce que sama employé bu ñu ñëwee gis la nii dañuy foog ne ab dof moo.
Je m'en fous de tes employés, Olivier, nom de Dieu, je m'en fous. Nañu ñoo xam ne seen patron duulkat la, góor buy nettali la, amul ay couilles, c'est un imbécile, c'est un incapable. Nañu ñëw, nañu ñëw.
Mais lii lépp ñun ñëpp xam nañ lan moo ko waral. Lii lépp c'est de la jalousie quoi. Lii lépp jalousie
Tu me reverras.
Ok.
Sûrement dafa bëggoon a récupérer waat xale bu jigéen bi quoi. Eh, sûrement dafa taxawoon pour jéem a récupérer waat Angel quoi.
Et kii elle a parlé de police.
Tamit Mënu ci génn sincèrement quoi, mënu ci génn parce que tamit li gën a rey Carmen ñun ñëpp xam nañ ni mooy ñëw bi Khalil ñëwoon ci appartement bi la. Tey jii su fekkoonte ne moom fenn ko Khalil ni bi du mës a dem di ko àq si. Waaw, ba fu ñuy mujjee tey jii bu ko porté plainte moom tamit day dugg ah.
Police.
Moom moo gën a waral tamit lii xew.
Ça commence à ça craint tout ça.
Sa réaction bi nga am ak man nii bettu ma. Ndax jikko ak borom pax nii nga mës a mel.
Xam nga lan la, man maa tay. Yow lan la, tu te crois blanche comme neige. Man maa mujj sonn ci yow. À chaque fois su may essayer allumer la lumière, toi tu cherches toujours l'ombre. Na fi yam, dellul toog sa poju ndey.
Danga may njëkkantu nii. Loolu biti la fanaan xamoo.
Waaw, mais kon ñoom ñaar Te ñun ñëpp xam na ni mujj nañu sëy. Kon ci diggante bi ñu fi sëy, sëy bi dafa gudd semaine, sëy bi dafa tasaat ni. I don't know, diggante bi mujj nañ fi marié wala ba léegi dañ doon génn. J'arrive pas à comprendre.
Laa doon jëm non, ndax déjà du ma nekk góoru watar ban.
Non mais attends, yow man maa déggul bu baax wala tu peux répéter?
Ma ni góoru yaay may ma ñeex nga.
Mais yow. Damay.
Oui Khalil, oui oui.
Génn sama kër.
Lii lépp nigga bi yaa rek sa bopp. Gis nga saa waay, jigéen soo la nekkee ñaar ngeen xas ba tàggoo, nigga jéemal nga génn ci vie am. Ñun ñëpp xam nañ ni saa waay jigéen si jigéen bi wala nekk sax, même bu fekkente ne séparation dafa am, su demee pour nekk ak beneen góor, gis nga dafay jéem a essayer tous les moyens possibles pour jéem la vexer. Lu ci bëri daf lay jéem rendre jaloux. Mais an nigga, man mënuma comprendre comment ça fait. Bi ci gën a grave mooy xale bu jigéen ba bàyyiwu la de, yow yaa tas sëy bi. Ah léegi comment ça fait yow nga génn ci sëy bi, yéen ñaan nekkatoo leen ba pare, you know what I'm saying, nga continuer di teg sa ay caprice pour jéem a détruire relation yi mu amoon yëpp. Sincèrement ni nga yow da ngaa xaw a faible quoi. Sincèrement man su la koy wax, da ngaa xaw a faible ci benn côté. You feel me? Situation bi ngay dund yëpp yow yaa teg sa bopp. You know what I'm saying? Su fekkoon ni génn nga ci vie Sira, lii lépp du am. Mais lii lépp dugg bi nga dugg ci vie Sira moo la ko yóbbee. Ah léegi Choumi TV mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon ñu partagé ko ak yéen. Série bi nag, you know what I'm saying, sincèrement man j'en suis sûr que ni ñu ngi ci finalité première saison bi quoi. Waaw, sûrement fii ba mu octobre bi di jeex. Waaw, man Choumi j'en suis sûr que ni que dinañ jeexal première saison bi pour jéem a programme une deuxième saison. Waaw, yéen ñëpp gis ngeen ni ñu ngi doon publicité lu jëm ci série Bété Bété. Waaw, sûrement série Bété Bété nag, man j'arrive pas à comprendre parce que ci biir mois bii nii lañ programme woon, sûrement mois novembre lañ koy indi rek. Waaw, Choumi TV di leen ci jox rendez-vous incha allah. Waaw, Choumi TV di leen rappelé waat encore une fois yéen ñi tàmm live bi ne leen incha allah sama gars yi sanction bi presque jeex na ba pare. Waaw, sanction bi léegi mu jeex sama gars yi. Choumi TV toog leen ngeen xaar ko incha allah, vidéo yi ni ma ko doon defee noonu lay continuer quoi. Film mi Choumi di leen bëggee, Choumi di leen rappelé yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, lii laay def. Waaw, Choumi TV lu ci bëri ça part des actualités. Waaw, Choumi day ñëw di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay waxtaanee ci série Von Produit. Mais ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni sincèrement gëj naa ñëw sax di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, mais incha allah léegi dinaa ko tàmbali di ko def quoi. Waaw, ñu ci bëri si yéen tamit gis ngeen ni que mosoon naa fi ñëw waxtaan situation Mia Guissé ak jëkkëram. Barki démb xaw ma gisaat ngeen ni amoon na beneen coow bu amaat tamit digganteem ak jëkkëram. Jëkkër ji génn na wax, Mia frère am génn wax. Sincèrement de muy ay révélation yéeme. Waaw, je ne sais pas ndax dinaa génn wax ci, mais incha allah su fekkente ne jëkkër ji ak si jëkkër ji li mu doon wax noonu ne mi ngi ak ay preuve, moom pare na pour génne ko. Bis bu génnee preuve yi, bu fekkente ne man Choumi dinaa ci wax, incha allah dinaa ci def vidéo. Waaw, Choumi TV di leen wax ne sama gars yi toog leen ngeen xaar ko. Waaw, Choumi TV di leen wax yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew sama gars yi, bësal leen ma bouton abonné bi pour participer ci biir chaîne bi. You know what I'm saying? Choumi TV chaque fois damay ñëw di waxtaani série Even Produit, jour yi muy génn jour yooyu laay def chronique quoi. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous demain ci série bi, série Xaaliso, côté 21h30 yooyu rek. Waaw, incha allah sama gars yi toog leen xaar ko. Choumi di leen rappeler bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi bu leen ko fàtte bës. Gis naa ni yéen a ngi sax, mais Choumi mi ngi leen di ñaan ngeen gën ci ne. Waaw, ñëpp sama gars yi kontaan naa ci yéen. Choumi di leen jox rendez-vous ba demee jeudi incha allah. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole. Waaw, ñëpp sama gars yi di leen wax ni peace and love.